Lat mi.
Arjaxen galle maalaw, arjaxen galle maalaw, gisal ku ma fariij ma daju fa. Arjaxen galle maalaw, ayoro di pal ay sata naan di tela ndaamara sal ci meew mi may ma ca hamburger bi. Mu yow arjaxen galle maalaw, arjaxen galle maalaw, gisal ku ma fariij ma daju fa. Arjaxen galle maalaw, gisal jeegu lay jaragul, jeegu ndaw dootu nalaw guddi. Lu ko waral? Xanaa bari feeling. Ngoone yëngul, gisal Njaaya yëngul, soo yëngoo ba mu neex réew mi kontaan. Ngoone yëngul.
Kon nag mu mel ni téléspectateurs yi, xaw ma seen kër neex naam déet, seen salon mag mbaa mi ngi yëngu, waaye ñun moom fii mi ngi toj, wax dëgg Yàlla.
Yàgg nag, xam nga ni Mado lawbe la, tey day ñibbi kër Maalaw.
Am na téléspectateur bu ñuy seet. Allo?
Allo.
Oui.
Allo, ana Dërëm?
Dërëm mi ngi nii di la dégg.
Yow sama turandoo nga.
Oh.
Yow noo tudd, Dërëm?
Man Tàkko laa tudd.
Wax nga dëgg.
Naa def?
Tàkko, na nga def mbadda?
Fu muy woote?
Man maa ngi Touba.
Ana waa Touba?
Waa Touba ñëpp ñu ngi fi.
Ana Ayda Gajaga, sama kooku sama doomu nijaay la.
Ñaatam.
Waaw.
Sañse nga.
Tàkko, tudde naa la ko.
Tey sama
Kontaan naa ci yow torop.
Tàkko, tudde naa la ko de.
Ndeysaan.
Ça va bien?
Ça va daal.
Naka waa Touba?
Ñëpp ñu ngi fi.
Ah, Touba, waaw, Ayca, taat na tànn.
Wax dëgg Yàlla, dama daan bëgg dugg ba sonn, waaye tey la ko Yàlla dogal.
Ndeysaan, gis nga ko de.
Wax dëgg Yàlla, yow ñaatam danga maa neex.
Non, man tamit neex nga ma, doomu ndey.
Ah.
Waaw.
Sa numéro mënuma kaa am.
Yow, ah, dañ la koy jox, xaaral ci kanam tuuti rek nga woote waat.
Waaw.
D'accord, merci beaucoup.
Ndeysaan.
Ok.
Jaajëf Tàkko depuis Touba. waa Touba.
Wallaay bëgg naa ci waa Touba, ndax tey waa Touba ni ñu defee.
Mais émission bu commencé xëccoo la.
Waaw, parce que waa Touba gagné nañ coupe bi tey.
Ah, jël nañ ko de.
Parce que suba ba tey nag ñeneen ñi nañu xëcc rek, waa Diourbel ñëw leen. Ak waa Bambey ba ok, te fàttewuma waa Richard Toll.
May nuyu. Waaw.
Ak waa Fouta.
Dëgg la.
Fa Fouta nag bërki démb toj nañ fa.
Dëgg la.
Fouta ñi ngi xëcc, xam naa sa ñoom jee naa ngi ci Waaw, xëcc bu daggul dikk.
Te gars yi dinañ ko gis sax. Bu daggul dikk, dañuy àndandoo ak yéen di leen fàttali rek ne ñu ngi ànd ak Mélissa, waaye tamit ànd ak les clés du bonheur. Mélissa moo la indil produit yi nga gis ci kaw table ji, ñu bëgg ngeen dem seeti leen, ndaxte ña nga nekk ca cité port. Soo demee rek ba dugg ca biir cité douane, autant pour moi, soo duggee rek passé pharmacie bi nga xamante ni moo jàdd noonu à gauche, soo demee fekk leen fa, ñu jox la lépp looy soxla ci parfum, jox la ko ci ay produits yi defar loxo jigéen. Waaye Dërëm, dafa am luy waaj a xew.
Muy lan?
Xam nga tat nit ci boppam dafa am loo xamante ne nii boo ko amee yaa ko may sa bopp.
Oh. Dëgg la, chérie.
Kookee nga xamante ni mooy Omar Baye Pène, kenn dootu ko présenté.
Mukk.
Te 40 ans de musique du benn fan, du ñaari fan.
Bari na.
Est-ce que xam nga ni moom lay bëgg a féete 40 ans, 40 atu musique.
Mooy
TFM, Groupe Futurs Médias, Télé beeg L'Observateur ak rajo bi fu seeni cee ànd ak moom ba mu jeex.
Gunge ko ba mu jeex.
Soo ma ko mayee ma ñëw ci date yi.
Billaay waxal.
Date yi nag moom dañ koy door le 8 mai, concert bu mag, maanaam 8 fan ci weeru mai.
La jëriñ. Maa nga fa.
Concert bu mag ca Bargny.
Ndeysaan.
Ñu bëgg gaa yépp dem, ndax TFM da koy accompagner, lépp lu fa xew di ngeen ko gis, liir ko, déglu ko.
Ndeysaan.
Waaye tamit yemuñu ci loolu, soirée de gala bu mag ba.
Ah.
Le 11 lay am.
Maa nga fa.
Le 11 mai, Omar Pène mi ngi leen di xaar ak ay invité am ci hôtel des Almadies, fii ci Almadies, entrée ba 50 000. Loo ciy dolli?
Nabou Diagne du dem ndax amul paas.
Loo ciy dolli?
Nabou Diagne du dem.
Dollil ma ci.
Ndax léegi la may tooñ bi may ñëw.
Waaw.
Moom du dem ci ay soirée gala de 50 bi, amu ko.
Dëgg la.
Maa la wax li, waaye nag xam naa ni ñi nga xamante ne ñu ngi ñuy seetaan dinañ jàppale Baye Pène. Ndaanaan loolu nga xamante ni Sénégal kenn du tudd way. mbaa nga tudd lenn ci aar te tuddoo Baye Pène.
Naatable ko. Ba pare nag mu teg ci taxawal Sénégal fu ne. Àdduna juróom-ñaar, fépp foo ci dem nit ñi dañ ko respecté. Baatam bu original, musique bu neex ba muy def.
Macha Allah.
Fans club Omar Baye Pène mënoo ko wàññi ci àdduna.
Dëgg la.
Kon tey ji buy fête 40 ans de musique, dañ ciy ànd ak moom, ñun Groupe Futurs Médias, waaye tamit en tant que communicateur ñun aussi dañ koy wax ba àdduna yépp yëg ko.
Dëgg la, ba di lancer message képp koo xamante ni rek fan su Baye Pène nga.
Dëgg la.
Nga pare ndax bis bi ñoom la.
Le 8 Waaw.
Le 8 la ak le 11 mai. Loolu du tuuti. Te du dinañ ko topp.
Du ndaw de.
Ñun waa TFM ba mu jeex, comme képp kuy fan su TFM. Ñu ngi lay ñaan bis bi sa bisa.
Est-ce que xam nga lu tax ñu koy topp?
Mooy la.
Ndax su bés suñu bés la.
Eh, déggoo li ma wax.
Suñu bés la.
Eh.
Dañ ciy ànd ak moom ba mu jeex. Lépp dara du leen ci réer. Lépp dinañ leen ko wan ci télé bi.
Dëgg la.
Jox leen ko ngeen liir ko ci L'Observateur.
Ndeysaan.
Waaye déglu loo ko ci rajo bi.
Loolu dina ma neex.
Boo ma tegalee Omar Baye Pène dana ma neex Ma dellu ci buum ca mboy mboy ga.
Acca nan dem. Oh.
Rek.
Léegi jàngal naa la fecc ba nga raw ma. Léegi acca boog.
Maa ngi jàng, bu ma feeñal.
Léegi kay moom acca.
Sama répétition yi bu ma feeñal.
Mira Mia na répétition yi feeñ na tànk bi jóg. Acca nan dem ci la waaw.
Chibiribi, ouais Shabalaba, pour tout changer, levons nos bras. Chibiribi, ouais Shabalaba, pour tout changer, mêlons nos voix. D'ici ou d'ailleurs, qu'importe la couleur, ouvrons nos cœurs à la paix. Plus on est de fous, moins on rit de nous. Restons debout pour la paix. Chibiribi, ouais Shabalaba, pour tout changer, levons nos bras. Chibiribi, ouais Shabalaba, pour tout changer, mêlons nos voix. De Tripoli à Manhattan, de Bali à Amsterdam, de Dakar à Tel Aviv, de Zanzibar à Tananarive. Chibiribi, ouais Shabalaba. Chibiribi, ouais Shabalaba. La vie. D'ici ou d'ailleurs, qu'importe la couleur, ouvrons nos cœurs à la paix. Plus on est de fous, moins on rit de nous. Restons debout pour la paix. Chibiribi, ouais Shabalaba. Chibiribi, ouais Shabalaba. Yow kaay waaw, mani ñëwal waaw, mani dikkal waay, dikkal waay, dikkal waay. Yow kaay waay, mani ñëwal waay, mani dikkal waay, dikkal waay si jàmm ji. Chibiribi, ouais Shabalaba. Dakar, avec moi. Chibiribi, ouais Shabalaba. Casablanca, avec moi. Chibiribi, ouais Shabalaba. Hey, Abidjan, avec moi.
Chibidibi Shabadaba bokk ci album acoustique bi nga xamante ne Omar Baye Pène moom la mujjee génne sur le marché national, sur le marché international également. Gars yi dañ koy sopp, bëgg ko lool, di ko déglu. Kon ñëpp nañu waajal 40 ans de musique bi.
Bu loolu dina ma neex.
Baal bi neexoon na fii de.
Tàngoon na jël, ndax defe naa ne ñaatam ñëpp Sénégal yëpp ñu ñuy seetaan te dinañu pare bis bi. Ndax Omar Pène mérité na ko.
Dëgg la.
Ndax def na lu rëy. Ndax defe ne Sénégal nee nañ képp kuy ndaanaan.
Waaw.
Doo lim ñett te boole woo ko ci.
Dëgg la.
Comme képp ku nga xamante ne mérité na, Sénégal yi waajal ko bisam boobu.
Dëgg la.
40 at de musique. Du ñaari fan.
Dëgg la. Du benn fan.
Te ñaatam ñuy ñaan képp koo xamante ne yaa ngi ñuy déglu nga jàppal ko ci bisam boobu.
Dëgg la.
Ndax Omar Pène mérité wu na Sénégal yëpp mobilisé wu. Génn dem ci le 11. Jóge le 8.
Le 8.
Dem le 11.
Le 11.
Te defe naa ne ñëpp dinañ ko def ci kattanu Yàlla.
Dëgg la.
Comme Omar Pène tàngoon na, ndax gis nañ fi Omar Pène TFM toj na fii.
Léegi fii daf fi door rek, waaye gars yi dinañ ci jàpp mu gën a comme ni mu ko waxee léegi. Ñu ngi woo ñëpp na ñëpp jàpp ci bés bi, ndax Omar Baye Pène dafa nekk nit ku mag ci ñun, dafa nekk nit koo xamante ni référence la également. Gars yi dañ ko sopp ca la muy def, gëm ko lool, waaye tamit mu nekk xaritu ñëpp. Kon nag club yëpp ñu ngi leen di woo, fans club Omar Baye Pène. Bu leen fàtte également parfum yu neex yi Mélissa ñoo leen ko proposé ci biir émission seetu bi. Parfum yi nag du ay nax, neex na macha Allah. Benn boo ci jël, bu dee benn nga ci soxla, 10 000 francs lañ la koy jaayee. Waaye tamit soo ci bëggee en gros, y a pas de sous-métier, dem leen jëndi ko en gros, génnaat ci biir tali bi dem jaayi ko, ñu jaayee la ko 4500 francs. Bénéfice ba war naa mën a bëri.
Xam nga lu ma ci gën a neex?
Muy lan?
Gloss yi. Dafa am bu nekk ak parfum.
Dëgg la.
Ndax da nga koy def ci sa tuñ. Mu lay jox goût yu doy waar.
Couleur bi di changer nag.
Muy day changer ba pare dafay am fraise.
Dëgg la.
Am na boo bëgg, parfum boo bëgg ma nga ca.
Dëgg la.
Comme Mélissa ji, képp ku nga xamante ni da nga bëgg xajam, mbaa nga bëgg foo tourner sa préféré kontaan.
Dëgg la.
Jegeel ma waa Mélissa bi.
Wax naa leen ko de, nee naa leen seen gamme bi c'est tout moi, lépp loo soxla di nga ko ci fekk. Jigéen dafa war a xajam comme ni nga koy taamu di waxee.
Waaye ñaatam.
Waaw.
Loo xam ci doon?
Lu waay doon mu dëgër.
Mu dëgër de.
Ndax ñaata ma def naa ni ki nga xam ne mooy Amel Création fële ca unité 1 terrain cosaan.
Waaw.
La mu doon moo dëgër.
Dëgg la.
Ndax ñaatam boo xoolee sama robe.
Sañse tournel.
Ndayam da daan ñaw.
Waaw.
Da daan ñaw. Dégg nga? Yaayam di ñaw, moom mu juddu fekk ko ca ñaw ba mu donn ko mu dëgër lool.
Dëgg la.
Muy amet ñu naan ko El Hadj Gane Sila.
Dëgg la.
Toj na Sénégal tey moom ma sañseel.
Waaw.
Comme te nee nañ ku gis ne ku feccum liir bu neexee nday jaatee ca mbagg ya.
Waaw.
Te El Hadj moo defar ba mu baax ba réew mi man maa xool.
Dëgg la.
Comme fu mu jaar ñu am.
Comme ni ma koy waxee rek, bu dul woon ak tailleur Sénégal ak coiffeuse Sénégal dana ñaaw.
Di ñaanal yaayam ji.
Boo waree génn télé ñu song la. Defar ba mu rafet nii. Kon ñu ngi koy encouragé, félicité ko moom tam bu baax a baax.
Nekk ci terrain unité 1.
Unité 1.
Jàkkaarloog terrain cosaan, boo demee mu defar ba mu baax.
Na gaay dem seeti ko. May nuyu bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Mariama Kane nekk unité 21. Maman, ñu ngi lay nuyu bu baax. Soxna Ndiaye également. Mère Fatou Manga Grand Dakar, nit boo ne ko da nga kaa bëgg dese la toog ko dara dara dara, wax dëgg Yàlla, Yàlla na fi Yàlla bàyyi.
Amiin.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ku baax, mbaa jàmm nga am?
Jàmm rek, macha Allah.
Yàlla na yokk dërëm.
Jàmm tani.
Sëñ bi, na nga def? Sëñ bi.
Barikalla.
Mbadda.
Ah, te ngaa bañ a dugg foofu.
Na galle ma waɗi bàyyi ma. Na galle ma waɗi.
Monon émission mono neex na man de.
Ay waay, jërëjëf waay mojji.
Waaw, maa ngi nuyu sama nijaay mu ngi tudd Mamadou Ba.
Njaay Jaata.
Ko.
Ak doomu sama nijaay mu ngi tudd Mamadou Sy.
Dëgg la.
Dëgg la si.
Ak sama mbokk mu ngi ci Sénégal, Daaru Sy.
Dëgg la.
Ak sama jigéen mu ngi tudd Jeynaba Sy.
Jeynaba si.
Si pul.
Waaw, maa ngi leen may ñëpp.
Eh, kontaan nañ ci.
Da ngaa baax.
Jërëjëf.
Jërëjëf waay.
Ma jox sama nijaay, benn sama nijaay day bëgg ak yéen quoi.
Waaw.
Ndeysaan.
Ana sa nijaay?
Kontaan nañu bu baax a baax.
Allo nijaay.
Man mi émission mo noon weli min.
Ah, jërëjëf waay Maodo.
Ko Paris France min jooɗi ga kono min ndaron tout le temps.
Eyyi.
Jërëjëf.
Amin mbiɗa weltodira heen Dakar naaɓe.
Jërëjëf.
Mi meltima.
E sehilam goto ne wiye Ibrahima.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
E ɓiyam goto ne wiye Abdourahmane Sy. Bon, mbiɗa yiɗi heɗade dokkonmi Abou Touba seeɗa.
Jërëjëf.
Billaay mi meltima.
Mbiɗa weltina e mawnam goto ɗo.
Jërëjëf.
Ene wiye Dem Binta Ba.
Jërëjëf, jërëjëf.
E miñam goto.
Jërëjëf.
E babam goto ne wiye.
Rakk ji, rakk ji la ñuy jox, rakk ji.
Ndeysaan.
Suñu rakk, xanaa dégg nga tuuti olof?
Ah, tuuti.
Baba.
Tuuti rek.
Noo def, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Ah, tuuti tuuti rek. Waaw, yo déggul pël.
Ah, déggul pël.
Déggul pël.
Ah, lu mu dégg nag?
Ah.
Oh.
Waay waay.
Moo gën de. Bandiraɓe, mi salmini mon fof.
Fifi nay dugg ci suufu taabal ji. Ah waaye Fifi, bàyyi liggéey def.
Bandiraɓe.
Di ñu
mi salmini moom fof. Lii moom bu fi dee am léegi nga dégg lu mu def.
Ah, bandiraɓe alpulaar en, mi salmini mon daal. Wax dëgg Yàlla, gërëm leen, sant leen yéen ñëpp.
Boo ca passé rek.
Di nuyu Tata Bambi Silla, da ngay war a ñëw di ñu jàppale nag ci làkk bi, Pikine Icot, Pikine ginnaaw raay. Maa ngi koy nuyu moom ak waa këram yëpp. Di wax ni téléspectateur bi, émission bi yéen a ko moom, mën ngeen dugg si à tout moment. Jot na sëkk na ngir ñu mën a dugal suñu invité de xanaa.
Waaw, ndax ndaanaan ku ko woo.
Waaw.
Jox loo, wax loo ko, baa nga def loo ko.
Dëgg la.
Te ndaanaan la nu woo tey.
Surprise la de.
Maa la wax lii.
Waaw.
Oh.
Waaw, kon nag Mia, bu leen neexee ñu daal di dugal benn clip rek may ko téléspectateurs yi àndandoo ak ki nga xamante ne mooy suñu invité ci plateau seetu bi.
Ñëw.
Ànd ak yéen ci seetu bi, seetu bi fin de semaine nag nii lay demee. Nee naa leen bis bu nekk dañuy ñëw, semaine bu nekk ànd ak suñu invité surprise dërëm.
Waaw, ñaatam ki ñu woo nag, ku ko woo woo nga ndaandaan.
Dëgg la.
Muy koo xamante ni kenn dootu ne leen mii ne bis bu ngeen ko gisee rek ngeen xam ne gis ngeen ko. Du surprise nga wax.
Waaw.
Nan ko bàyyi mu xool.
Surprise lay doon, dañ koy jox micro bi rek ñu def nañ ko daan defee, ndax ñun suñu invité ne muy nuyoo mooy wan ñu boppam bala mu naan salaamaaleykum.
E way ñun gaay Seydi Mbay du nu mer foonu di dañuy ree di waxtaane Mamadou.
Ñëw leen siyaare Mbay, doktooru tarixa be bari fay tànk aajo faju mbay mi ti di max naa woo.
Ay leen siyaare Mbay, doktooru tarixa be bari faj tànk aajo yi mbay min ti bi nax naa woo.
Ñëw leen siyaare Mbay, doktooru tarixa be bari fay tànk aaj mbay min ti di max naa woo.
Xalifa laay way.
Waaw waaw.
Sëriñ Babacar Sy laay ubbee man. Baay Mamadou Mansoor mi ñuy jooy ca noppeegunu.
Waaw waaw.
Baay soxna mu xayri Malik sama trondo yaay kala may na fi may ak na sufi sama cappir. Baay Abdoul Aziz Sy Malik ibnu ak sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy mi ci rëlle moo yóbbu sama baay fu ne mbay gay bira xaale aljeebo. Man de bu may ubbi daal Sëriñ Babacar laa ubbee ñaatam. Seydi Aboubacar Sy laay woy borom rabbun tabaraka aw rabbun taxaadasa ma ni tey siita ki xalam dafa yomb li moo neex Sëriñ Babacar laay woy. Ñun gaa yi Seydi Mbay dunu mel foo nu gis dañuy ree di waxtaane Maam Maodo mbay min tiibi na xanaawo.
Ñëw leen siyaare bay doktooru tarixa be bari fay tànk aajo faju mbay minti di max naa woo.
Dara maano aram loo kumba jaam mañ penda Malik tey ma way Sëriñ Babacar Sy bàyyi Mamadou Mansoor mi fi jóge bari ci démb ak Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy mi ci rëlle ak Cheikh Seydi Jamil mi ci Faas ak Pape Malick Thiam ak sama trondo soxna mu xayri Malick. Tey ma way Sëriñ Babacar Sy, Sëriñ Babacar laay bége mbokk baay.
Waaw.
Sëriñ Babacar laay way mbokk baayum Alaaji Abdul Aziz Sy Malick mi ñuy jooy ca noppeegunu góor gi nga xam ni ba masaana wax ñépp noppi daal moom la ñuy jooy ca noppeegunu. Sëriñ Babacar laa doyloo bàyyi Mamadou Mansour borom daara ji ñaatam tey ma way la ki Sëriñ Babacar. Soxna maam xaar saara la yor ak sama bàjjen far si Mansour Mamadou Mansour lañ leen dénkoon borom xilaafa gi nelaw. Waaye nag am naa bàyyi Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy la ñu koy wax. Serigne Babacar ay baayam, Alaaji Maalik ay maamam, rabbun tabaraka gaay rabbun tabaraka.
Rabbun tabaraka rabbun mujim gaayu Seydi Mbay.
Faano gis dañuy ree di waxtaane Mam Maodo mbay min tiibi nax naaw.
Ñëw leen siyaare bay doktooru tarixa be bari fay tànk aaj mbay minti di max naaw.
Xaar saara la yor.
Waaw waaw.
Mamadou Mansour la ñu ko dénkoon.
Dëgg la.
Mi ñuy jooy ca noppeegunu baayu asisi mbokk yaayu Seydi Jamil. Waaye nag maa ngi way sama bàjjen Fat Si kooku la ñu dénkoon Mamadou Mansour mi ñuy jooy ca noppeegunu. Ñun gaa yi Seydi Mbay mer foo ñu gis dañuy ree di waxtaane Mam Maodo mbay min tiibi na xanaa.
Ñëw leen siyaare bay doktooru tarixa be bari fay tànk aajo mbay minti di max naaw.
Ayo Ami Njaay, Ami Njaay ma ca Dubaay yaay ma jigéen laay woy. Yaa doyloo Sëriñ Babacar Sy, yaa bëgg Cheikh Mamadou Mansour, yaa doyloo Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy mi ci rale. Ami Kayta laay woo sama waaji. Ñun gaa yi Seydi Mbay du nu mer foo nu gis dañuy ree di waxtaane Maodo mbay
Ah dërëm suñu invité fam ñu nuyoo neex na. Kon nag di ko jox téléspectateur yépp rek di wax ni kooku mooy soxna Umu Xayri Guèye.
Ndeysaan.
Doon ànd ak ki nga di ànd ak Mati Thiam Dogo depuis 97.
Ndeysaan.
Dërëm ma bàyyi la nga daal di ñëwaat tuuti ci suñu invité, jox ko micro bi mu te nuyoon teg téléspectateur yi yor na micro.
Waaw. Tata Umu Xayri di ndaanaan.
Waaw.
Tey ku dégg li mu njolli mbaar ko mbëpp ko nga xam ne ndaanaan teew na.
mbëpp ko Dëgg la.
Kenn amatul lu ñuy laam-laame ci li mu wax. Di ko may képp ko nga xamante ne nag taalibe Cheikh nga, yaa ngi jàkkaarloog ñun. Bàyyiwuma sama papa Ousmane ca jàmm gën.
Dëgg la.
Ak sama bàjjen 200. Ndax ñooñu taalibe Cheikh yu wér peng yoo xam ne moom la ñuy noyyee.
Dëgg la.
Te duma fàtte nag sama baay bi nga xamante ni Lépp luy màttus gor bu ko séenee ŋaang.
Dëgg la.
Jooro moo ma ñaanal ba ma yegg fii ma yegg, mën a tolloog sama professeur ñoom ñaatam ilimaan, du ma ko fàtte mukk.
Dëgg la.
Tata Oumou Khayri, ñuy wax ni am nga benn single. Ñuy laaj ndax yaa ngi studio ba léegi, am na yoo denc yoo xam ne tey jii bu la ki nga xamante ni producteur la, bu la fëggoon nga mën ni ber Sénégal jëm kanam.
Waa dëgg la, ma wax salaamaaleykum ba pare. Du nuyu tubarkàlla, ma jëkkee ci nuyoo bi ginnaaw Yàlla yent bi.
Dëgg la.
Ak sama ndey ak sama baay.
Rawal.
Ak Cheikh Seydi Aboubacar Sy sama sang ba.
Dëgg la.
Di nuyu waa Tiwaawan. Ndax sama yaayee nga fa, ndey may sa mbay bu moor ma jaaga.
Dëgg la.
Bu kumba gànna bu maakuma mbay. Nuyu na njabootu Cheikh Seydi Aboubacar Sy yëpp. Di ci jiital nag sama papa Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum. Mook sama baay doon ànd, moo ma uf tudd ma. Di ci teg nag waa Touba yëpp. Képp ko bokk ci xeetu Cheikhul Khadim rek ak yoo fa tubaarkàlla dëkk yëpp, jaamal foo dem ci Njaasaan ak yëpp, ma wu nuyu ñu baax ñi. Di wax ni tubaarkàlla, waaw, Mati Caam sama rakk jooju yóbbu na ma fu nekk. 97 ba léegi may ànd ak moom, mais lu jot nag it yomb.
Dëgg la.
Muy nit ku baax, moom ma yóbbu Paris, yóbbu ma Italie, fu ma sa jëm yóbbu na ma.
Dëgg la.
Daaw nag ma def benn single way sama papa Cheikh Tidiane Sy.
Dañ ciy dellu siwaat léegi, am na téléspectateur bu bëgg a jokkoo ak ñun, dañ koy jël daal di dellu siwaat ci yow. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Bu baax, mbaa jàmm nga am?
Waaye sant Yàlla rek mu moytu.
Tur bi nan la ak fooy wootee?
Waaw, man ñi ma gën a xam nag, ñi ma xamee Max Pro Diagne.
Naka?
Max Pro Diagne.
Waaw, Max Pro, fooy wootee? Oh là là, Max Pro dina dellu siwaat. Dërëm mu doon wax lu am solo, dellu siwaat ci Mati Thiam.
Muy sama rakk di sama xarit, lu ma saam jox na ma ci, fu mu dem yóbbu na ma. Tubaarkàlla, laaw la cat. Daaw nag ma def benn single way ko sama papa Cheikh Tidiane Sy bu Serigne Babacar Sy bii ne xalifa bi. Tubaarkàlla, waaye yi ma denc jeexul.
Dëgg la.
Ndax géej laa, ndey may sa mbay ma jur, moor ma jaagaa ko jur, moo jur xaar mbay ma jaaga ndaanaan.
Dëgg la.
Tubaarkàlla, laaw la cat. Lu jot yomb, yàkkamtiwuma dara, mais tey producteur bu ñëwoon ba ma bëgg a génn lu 10 cassette ci bis bi ma way ko.
Billaay.
Barke Seydi Aboubacar. Waaye nag lu jot yomb, maa ngi nag it nuyu 18 gi ma dëkk. Unité 18, bàyyiwuma fa ni duma lim di juum, ndax ñëpp ma dooleel. Boo nekkee géwél ci nga ne ci koñ, ñëpp sopp la. Doo di wax naan diw ak diw. Ñëpp laa bëgg. Dinaa ci di rek benn nit ci ñëpp nañ ko nangu. Ndax damaa bokk ak moom Tiwaawan ba pare, muy sama mbokk jeeñang.
Ndeysaan.
Ma jama soxna Mbàkke. Bëgg ma yaayi Faat si la tubaarkàlla. Bëggal ma boppam ak taala laaw la cat ak Faat Ndaw. Bëgg ma laaw la cat.